Dal leen ak jàmbu. Combat bi doon dox ci diggante ki nga xam ne moo di Tapha Tine ak Eumeu Sène, jël ba daal di nay leer nañ. Ki nga xam ne moo di Tapha Tine mujjee na am ndam. Bawol bawol bi daal di nay daaneel Tapha Tine, doomu Pikine bi. Mu nekk lu doy waar nag, ndax waa Pikine dimanche bi passé jóge nañ ci défaite, Ama Baldé Modou Lô daan ko. Tey ci dimanche ñu amaatoon beneen événement, ki nga xam ne moo di Eumeu Sène doon ko bëre, waaye Tapha Tine daf ko dóor daal di koy daan. Waaye nag ci biir combat bi, ki nga xam ne moo di Eumeu Sène tamit xeex bi jekku na lool Tapha Tine ba daal di koy yóbbu ardo. Waaye bi nu ñëwaatee nag, Eumeu Sène bëggoon a delloowaat buum sa boy boy ga. Ki nga xam ne moo di Tapha Tine nag daal di toog ci ay tànkam, Eumeu Sène daal di jël tànk ba, Tapha Tine daal di koy boofu, maanaam jàpp ci ngemb li, daal di koy nooju, bës ko ci la sukk di jël tànku Tapha Tine pour amaat beneen action bu mu doon def. Tapha Tine daal di koy jàllale. Bile combat nag mujjee na am jël, kii di Tapha Tine daal di nay daaneel kii di Eumeu Sène. Kon Tapha Tine pare na nag pour bëri jeeg roi des arènes bi nga xam ne nag moo di Modou Lo. Gis nañ làmb ñu neex, xeex bi metti na, waaye Tapha Tine gaañu na aussi, mais mujjee naa am li nga xam ne moo di ndam ci kaw ki nga xam ne moo di Eumeu Sène.